Seer Njaay biram jëpp ba ca gaay góor jëpp bàyyi laal Fall moom Cheikh Modou Fall Fall. Waaw, Alaaji Fallu Mbàkke nag moom, ah c'est waaw, sëñ Fallu moom.
Waa jàngoog falil fadli fadlan fala yubaaha laxat xajja
Laxat xajja wala ba wasaara taaxa.
Sëñ Tuubaa, sëñ Fallu
Na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin baa, Sëriñ Falilu laay def borom Tuuba. Sëriñ Falilu laajal lu la neex laaj.
Waaw.
Ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Xam nga loolu daa garaaw. Xam nga li fekk jàngu leen siin baa. Siin baa moom noonu ba ñuy dar nag lan saa bàyyi dalale woon moom mooy baa siin. Ñi nu njëkkoon a dalit baa siin lañ jàngoon nag di.
Waaw.
Ba ci 2025 bi baasin la ñuy jàng.
Baa siin ñi sëñ Muntaxa mujj dalal fii baa siin la leen wax. Kon siin baa kenn jàngu ko.
Waaw.
Nee na nag li feek jàngu leen siin baa, sëñ Fallu laay def borom Tuubaa. Man maa wax ni même bu nit ñi xëyoon di jàng siin baa sax, man moom laay def borom Tuubaa. Xalifa day aw ca siraatal mustaqim, bàyyi aram bàyyi ci bel jàpp ni xiim. Xalifa day jiboog boroomi doole, xaqiqatoog sariyaatoom lay boole. Xalifa nday ja doom bu soobe, ñoom ay sërif lañ faw nañ daroobe. Xalifa day dem ba siyaara Makka, siyaara tay ba ta sant Mbàkke. Xalifa day am mbooti inni jaa'ilu, dem ba Safa ak Marwa ta tudd Fadilu. Wàllu ndayam mooy wàllu ñaari maamam, ndayam di baayam, baayam ay nijaayam. Am na bayit wu sëñ Musaa Ka wax. Bu doon ëpp foo ñu teg ko ku dul sëñ Fallu doo ko remplir.
Lu mu wax?
Moo di xalifatu te dib alxaaji.
De tax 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 loolu day yomb.
Loolu day yomb loolu. Ni mu ko bëgg kiyee nii.
Moo dib xalifatu te dib alaaji, mooy ilimaan te moo tabax jumaa ji. Moo dib xalifatu te dib alhaaji, mooy ilimaan te moo tabax jumaa ji. Aljuma tey kasu rajab la takku, jundul ilaahi dar ko mbar may bakku. Nee nañ keroog daam dani buñ ko nampal, feeg jant bi so buñ ko jox toqental. Inni ya Abdullahi moom la Isa waxoon di miim jureel garaw na buusa. Bi kax taway naa maaloo nastaaxu salla alayka lakramul xallaaxu. Ba bis ba dellu see ñu dal koy ngente, lampu ni liir bi dana toog ba yatte. Sëriñ bu mag bi moo ko tudde Faadilu, mu yor nga ne lam doon faridun kaamilu. Cheikh Bamba ab junjam du mooy di Faadilu, ba nopp muy maf doolu mbaa muy jaayilu. Alaaji mi xutbu samaan la maam la, xawsu la suufi la doomi daam la. Alaaji mi ku watul mu gaañ la, moytul meram dogiitu baaraagi weñ la. Palyaani yomma moji baaba mujje, wallahi bilngal bi ne taadu sajji. Moo dib xalifatu, moo dib xalifatu te dib alaaji, yaay ilimaan te yaa tabax jumaa ji. Sëñ Musaa Ka nee na moo dib xalifatu, kon man ngaa doon ab xalifa la kon te dib alxaaji. Man ngaa doon xalifa te doo doon alaaji, mooy doo dem Màkka.
Dëgg la.
Man ngaa doon xalifa, man ngaa doon alaaji te doo nekk ilimaan. Sëñ Fallu xalifa la, alxaaji la, ilimaan la. Man ngaa nekk xalifa, man ngaa nekk alxaaji, man ngaa nekk ilimaan. Waaye yeggale jumaay Tuubaa ji ubbi ko le 7 juin 1963 boobu réer na ñëpp.
Sëñ Fallu
mooy deuxième xalifa sëñ Tuubaa, moo ajali sëriñ Tuubaa Màkka, moo bi ñu ubbee jumaay Tuubaa moo ci jëkk a taxaw xutba jiite mbooloo mi. Dem na sëñ Tuubaa léegi nag liggéey bi nga doon liggéeyal mi ngi noonu, yow lañ ko liggéeyal, fii lañ toll toll la ko fi, bu ñu ko weesoo weesale ko, bu fi bu ko jamono weesoo weesale la ko. Waaye nag moo tax jumaa ji moom Cheikh Modou Fadal. Moo tax ma ne ñeent yi itam gane jamono ci weeru rajab, doon sëtub yonente bi xaqan, gane jamono bisub ajjuma, mu tombeek 27 fan ci weeru rajab. Loolu sëñ Fallu la ko yàlla jagleel. Boo góorgóorlu woon ba am yëpp, beneen bi ci des moo dul am, mooy sëñ Tuubaa du doon sa baay, du doon sa baay.
Macha allah, Serigne Cheikh Bassirou Gueye, ñu am ci moom mbégte bu baax a baax ci teewaayam ak waxtaanam. Wax dëgg yàlla, yitteem yëpp mooy sëriñ bi.
Alhamdulilah.
Soo ko woowee sax di ko bëgg a dal, da lay wax ni fan yi daa am xas da ko may jàng, bëgg koo jekku door a ñëw. Ndax moom ni li ma wax ci sëñ Fall.